Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu leen di indil nag ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag dañ koy faral di def. Gannaaw Barthélémy Dias, coow li bari na. Démb daal nay def conférence de presse, kii di Ngagne Demba Touré daal di génn tontu ko, def réplique boo xam ne tamit daan nay am solo lool. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu pertinent yoo xam ne nag dinañ ko amal si vidéo bi. Waaye article 277 dafa mel ni nag jamono bii menace la jëm si ki nga xam ne nag moo di maire bu Dakar bi, Barthélémy Dias. Moom sax dafa mel ni xam na lu ni mel, ndax démb insisté na lool si conférence de presse bi di wax que ne nag moom gars yi seen bëgg-bëgg nekkul lenn nag lu dul nangu maire bu Dakar bi nga xam ne moom la yore, moom Barthélémy Dias. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag dinañ ko amal si vidéo bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Mu ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi.
Voilà, Barthélémy Dias démb gis nañu conférence de presse bi mu def, am na lu mu ci jot a wax. Ngagne Demba Touré aussi ñëw na def na réplique, mooy maanaam ñëw na def contre attaque, parce que loolu stratégie la. Comme Barthélémy Dias dafa génn def conférence de presse, su amee ku mel na Ngagne Demba Touré bu génnee def réplique, bu génnee def réplique, maanaam genre tontu quoi, su ko defee day nekk lu am solo, day nekk lu am solo. Loolu stratégie politique la. Mi ngi mel na tey Dame Mbodj rek, exemple, bu Bougane génnee def conférence de presse, su ñu amee ku mel na Dame Mbodj koo xam ne day génn tontu, loolu day nekk lu baax sax, day nekk stratégie bu baax, loolu baax la. Mais ci Barthélémy Dias ci laa bëgg wax tuuti. Voilà, Barthélémy Dias moom dafa mel na dafa am lu mu xamul daal, am na lu mu desee xam, parce que politique mas naa koy wax, dama ko daan wax, nee naa leen politique dafa mel na genre game, benn game la quoi, muy jeu, benn jeu la boo xam ne bis boo commencé ñàkk sa ay pouvoir da nga koy ñàkk rek. Te Barthélémy Dias dafa nekk ci yoonu ñàkk pouvoir am yépp, ci yoon boobu la nekk. Même papaam am na ay temps dafa amoon pouvoir, muy Jean Paul Dias, mais bi mu demee ba tool ba nekk ci yoonu ñàkk ko, dafa ñàkk lépp, dem commencé ubbi baaram di jaay, di jaay li mu war a jaay, nekk ci yeneen business boppam. Bi Yàlla dogalee Macky Sall ñëw fi, mu xam ne Macky Sall amul bopp, bon, muy chantage Macky Sall, di ko chantage Macky Sall, di ko jox, di ko jox salaire ak yooyu quoi. Mais Barthélémy Dias ci yoon boobu la nekk, dafa nekk ci yoonu ñàkk tous les pouvoirs. Voilà, léegi nag moom su fekkoon ne am na ñu ko mënoon conseiller, danaan ko li gën ci yow moment yi mooy nga noppi, nga toog, nga dal. Voilà, su fekkee am na ñu koy conseiller, su fekkee am na ay conseils yu baax, wala su fekkee papam, mais papam matul conseil, ndax papam bu Barthélémy Dias di tëb di dal fii la ngay nekk naan ko sa jikko maam bi nga yor rek, ah xam naa ni gaynde gi, loolu du waxam. Papa ji sax boo ko xoolee da nga xam ne amul xel, moom Barthélémy Dias sax moo ko tane. Voilà, Barthélémy Dias dafa jëm ci yoonu ñàkk lépp. Ba pare nag amul ñu ko conseillé. Khalifa Sall xëy na peut-être am na xel tuuti, moo ko waroon a conseillé, te Khalifa Sall aussi dafa mel na ku xaw a maandu tuuti ci affaire yi, parce que moom xam naa ne Barthélémy Dias dafa bari affaire, moo tax daanaka gaw ma ne dina ko jox, dina ko conseillé si yenn yi. Waaw, mais nag Barthélémy Dias li ma gis mooy day ñàkk lépp, maanaam dina ñàkk député bi, boo moytu dina ñàkk maire bi, ah dina ñàkk lépp, poste yi mu mos a am lépp boo moytu dina ko ñàkk. Parce que li koy waral mooy Barthélémy Dias dafa perte mille et quelques bureaux yu nekk Dakar ci politique, nga perte yëpp ba nga xam ne benn rek nga ci gagné. Loolu mooy tax yow nga war a ñàkk lépp, parce que déjà bu doon ci game la, bu doon ci jeu la, yow dañ lay éliminer, bu doon ci football la dañ lay éliminer, bu doon ci bépp xeet la dañ lay éliminer, parce que Da ngaa ñàkk lépp, loolu mooy problème bi. Boo xoolee Bougane, côté boobu xaw na fa yeewu tuuti, parce que Bougane bi mu ñàkkee lépp, moom bi mu xamee ne gañewul, dafa dem toog jàpp ñàmburam noppi. Gis nañu Bougane bi élection jàlle ba léegi tekk la def, kenn déggatu ko. Te danaan def chaque jour, daan génn def ay conférence de presse ah di wax, mais gis nañu ne bi affaire yi jàlle ba léegi mi ngi noppi. Voilà, léegi nag Barthélémy Dias, bu doon maay moom dama naan tekk noppi, te même bu noppee sax du tee dana ñàkk li mu war a ñàkk yëpp, da koy ñàkk. Waaw, man daal loolu laay gis fu mu toll nii. Moom na xam ne pouvoir am jeex na. Nit ki buñ la gañee, gis nga, buñ la dominer, dominer nañ la, buñ la gañee, gañee nañ la. Tey Barthélémy Dias balaa mu doon am tuuti pouvoir mooy tey mu gañe woon tey Dakar. Tey élection yi passé, su fekkoon ne gañe woon na ay quelques bureaux yu xaw a bari sax, bu boobaa pouvoir am mën na continuer di exister. Mais comme moom dafa perte, loolu mooy tax moom mënatul am doole. Waaw, fu mu toll nii état bi dina nangu lépp loo xam ne Barthélémy Dias amoon na ko, état bi dina ko nangu te du mujj fenn. Léegi nag moom te aussi amul ay conseiller. Moo tax benn waaye maa ngi dégg ci benn audio, benn waaye di ko tooñ ni ko damay ragal ne di nga delluwaat Amérique, comme moom da daan def mooy xam ngeen genre cag-cag yooyu mooy delivery, da daan def delivery, mooy délivrer quoi, délivrer pizza yooyu noonu, moom la daan liggéey bu mu nekkee États-Unis, temps yi mu doon jàng foofu. Da daan dem di, moom sax moo ko wax, nee na da daan dem di délivrer pizza yeeg yooyu. Dama ragal mu delluwaat ci liggéey boobu de, ndaxte xam naa ne boo moytul lépp dina ko ñàkk.
Waaw, lu soxal mairie wu Dakar, benn citoyen boo xamante ni bii dafa saisir préfet bu Dakar ngir ñu mën a révoquer Barthélémy Dias. Wax nañu ne nag ka def loolu Abdou Khadir Ndiir la tudd, dëkkoon dëkk fee ca commune Sicap Liberté. Moom moo saisir préfet wu Dakar ci benn lettre boo xam ni siiwal nañ ko altine 9 fan ci weeru décembre ngir ñu exécuter, ñu nuñ koy waxeeti, jëfandikoo article bi nga xam ne mooy tax Barthélémy Dias doon nekk maire, muy article 267 ci code électoral bi. Nañ ko appliqué ngir radiation Barthélémy Dias nga xam dootul nekk maire de Dakar. Loolu daal lañu wax ni moom la bataaxal bi wundu.
Waaw, nagu saraxu Macky Sall wi naka Macky rendi na ko, fees ko dagate. Ñun nag li ñu ci war leen rek la mooy jël ko suul. Waaw, te suul googu nag mooy sutura ci moom, wa illaa mu dem kaso. Waaw, nañ ko utal am pax suul ko fa wala mu dem kaso, maanaam dem bàmmeel ci politique mbaa mu dem kaso rek. Waaw, nañu appliquer loi en 100% ci kawam, bu ñu am benn maslaha wala am lenn lu ñuy ragal buñ ko defee nangam, nañ ko teg ci yoon comme ni nga xam ne kenn ku jàdd yoon ci réew mi ñu teg la ci yoon. Li loi yi wax nañ ko appliquer ci kawam moom sax sàpp. Looluy dëgg, ndax nag moom moo nangu woon ñu àtte ko ngir bëgg ñu àtte Sonko ak Jomaay, ngir ñu mën leen a gàllankoor duñ bokk, waaye itam ngir ñu mën leen a tëj ci kaso gi ba duñ fa génn. Ba mu ko defee taxaw na di ndamu ne sama doomu ndey maa koy génnee prison. Moom jàppoon na ne moom ci boppam candidat am bi Khalifa Sall dana gañe réew mi, ba moom mooy mujj di négocier di dox loo xam ne mooy génnee Sonko prison. Yéenem jooju nag mu amoon te Yàlla këpp ko ci kawam, buñ ci am lenn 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 luñ ko ci oyofalal. Waaw, nit ki ba la ooyee ci fitna, ci musiba, da nga koy oo ci ay, da nga koy xëpp fitna. Ñun il faut ñu xëpp ko, dégg nga, cënu fitna lu tàng jër, nañ ko tuur ci kawam. Waaw.